Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadu nabil ummi wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit, seen mbokk, seen xarit Imaam Yusufa Ñang mooy dellu seeg yéen seen waxtaanu suba teel, comme ni mu koy faral di defee suba gu nekk. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci alayhi salaatu wasalaam, ñu dénkante ragal Yàlla ak topp Yàlla, góorgóorlu suñu digganteeg suñu Borom, wàkkirlu, torox lu jëm ci moom. Fa tabaarakallaahu, ñu ngi ci koor, ñu góorgóorlu sàmmoonte koor gi, liñ ci Yàlla teg lépp, ñu nekk ci guddi ak bëccëg, sàmm suñu làmmiñ, téye suñu tànk ci dox lu dul farata, di suuxat mbokk gi, di waxtaan, di déglu Alquran, di jàng Alquran, di sàbbal Yàlla, di julli ci alayhi salaatu wasalaam, nafaraat téere bi muy Alquranul Karim. Képp ku ko man nga jëlaat Alquran di ko jàng, di ko nafar. Alquran boo dee jullit rek am na loo ci man. Yaa xam xul saar woo man, bu dee xul huwallaahu ahadun sax nga yor sa kurus di ko jàng. Soo ko mënul, di sàbbal Yàlla, subhaanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Loo ci mënul lu nekk daal, am na loo man, ndax tànk jullit nga rek am na loo man ci Alquran. La nga man bu ko xeeb. Shahru ramadan allazi unsila fihi alquran hudan linnaas wa bayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum alsahra falyasumhu, wa man kaana maridan aw ala safarin fa hiddatun min ayaamin axar, yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, wali tukmilul iddata wali tukabbiru laaha ala ma hadakum wa laallakum taskuun. Yàlla nee na weeru koor dañ ci wàccee Alquran muy njub ñeel jullit ñi, ak lay yu leer nàññi ak njub. Ku ko teewe na nga woor. Ku feebar wala nga ne ci tukki, nga fay ka ci yeneeni fan, waaye yeneeni fan lay doon, mais fan yooye fani koor ga jàll na. Yàlla nag bëggul ci yéen genn jafeñ lu dul ak yombal. Yàlla lépp lu mu bëgg ci yéen rek ak yombal la, may du ak jafe. Kon loolu lu màgg la. Yàlla daal moo leen jubal, kon nañ leen góorgóorlu ñu nekk ci njub. Bu weeru koor ñëwee, ñu sàmmonteeg tere yi ak dogal yi ak li ci Yàlla santaane lépp, ndax ñu sant Yàlla, ndax Yàlla teral ñu ëllëg, ndax ñu waaru. Yàlla lim ñu sant nañ ci nekk guddi ak bëccëg, wàkkirlu, torox lu jëm ci moom. Yàlla waxul waman raa, waxul faman raa, dafa ni faman shahida minkum shahra falyasumhu. Képp koo nga xam ne teewe nga weer wi, feebaroo, nekkoo ci tukki, dara jotu la, bu boobaa amoo ngànt, danga na nga woor. Mooy ku gis weer wi wala ñu ni la gis nañu ko, kon teewe nga, seede nga. Kon loolu lépp nañ ko bàyyi xel. Su fekkee da ngaa tukki wala nga feebar, nga leb, waaye boo lebeet ayaaman maadud, ci yeneeni fan nga koy fay. Kon nañ leen góorgóorlu bu baax sunu digganteeg sunu Borom, wàkkilu, torox lu jëm ci moom. Nañ leen respecté koor gi. Koor bu ñëwee du bàyyi lekk bàyyi naan rek. Boo gannaaw bi nga bàyyee lekk bàyyi naan, bàyyi ànd ak sa soxna ci bëccëgu weeru koor bi, na nga sàmmonteeg lépp loo nga xam ni lu ñu la tere la ci weer wi. Di dox mbokk gi, di rafetal sunu digganteeg sunu Borom, di rafetal sunu digganteeg sunuy moroom. Audio bi ngay jël di ko sànni sa moroom pour balu ko àq, bul ko xeeb. Message bi ngay envoyé sa moroom ci audio yi, bul ko xeeb. Loolu lépp doxu mbokk la, dana tax Diggante bi suuxat loolu lépp buñ ko bàyyi, kenn ku nekk yëg sa moroom, ñu yëgante, jàppoo, ànd nekk benn. Nañ leen jàpp ci buumu Yàlla gi bu ñu teqalikoo. Képp nit ki bu xasee ba ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah rek, sa mbokk la. Kon nañ leen doxalante bu baax suñu diggante lu rafet lool. Alquran, ñuy nafaraat téere bi. Alquran a ngi wàccoon ci 27 fan ci saxaru Ramadan, ci weeru koor. Bu dara amee lu kii rek, Jibril dem, Yàlla jox ci Jibril rek, mu dem jox Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu wàcc ci moom. Waaw, ba 114 saar yi yépp mat, lu ci nekk aaya bu nekk rek la cay xew rek, Jibril ñëw wàccee ko ci yonent alayhi salaatu wasalaam. Kon ñu dégg ko noonu, nañ leen góorgóorlu suñu digganteeg suñu borom, rafetal suñu digganteeg suñuy morom, kenn bañ a kontar sa morom, kenn ku nekk rek yéene sa morom jàmm, di wax sa morom lu rafet, ñu àndandoo ñun ñëpp rek nekk benn. Seen mbokk, seen xarit Imaam Yusufa Ñang moo nekkoon ci waxukaay bi. In uridu illa al islaaha mastataxtum wa ma tawfiqi illa billah. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.